Mu ne dafay may waa kii nii, waa Sans Limite, Écho de la justice.
Waa ngeen pousse seen téléphone tuuti ci micro bi, comme ça mu bañ am interférence, waaw.
Voilà.
Ah, ñu koy remercier bu baax a baax. Mbalit la koy defaree nii.
Mbalit la ko defaree, voilà. Mu ngi noonu seen support de kii nii. Te ren di déwén du yàqu, te kenn du ne xale benn xale yaa yàq sama kii nii, sama support portable.
Te ku sàcc sa bos tam, sa bos moom dina fay. Waa kay, maa ngi yow ñoo nuyoo, dégg nga, ku sa bos en cas bu réeree, ñu ngi lay nuyu. Bàyyi mu nuyoo ak internet yi.
Donc maa ngi lay fay bu baax, Ngoné. Maa ngi nuyu aussi les internautes de Sans Limite. Di nuyu ñi seetaan actuellement ñëpp Écho de la justice. Di nuyu aussi Boubacar Sow sama à ma droite, Léon Diomaye ñing la bi baa tey ñing du Mendy.
Mendy bi moom génne ko.
Voilà, di Léon Diomaye ñing.
Dindi na ko.
Di nuyu Pape Ablaye Touré, député des étudiants. Maa ngi lay nuyu, sama doom yaay bopp Salma Ibrahima Fall. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi ak di remercier Macoumba Diagne, moom mi nu may support kii nii. Fii nga xam ne si téléphone la ñuy liggéey.
Alors Léon, li ma laaj Pape Abdoulaye Touré, loolee laa lay laaj, muy recours boo xam ne Takku Wallu daal nañu ko yóbbu ca Conseil constitutionnel, te li ci gën a doy waar, ñooñee ñoom ñoo doon jiiñ Conseil constitutionnel dañ leen a ger ba tax seen candidat boobee di Karim Wade mu jëw la bokk. Tey fa la ñu yóbbu seen recours ngir ñu invalider liste bi nga xam ne Ousmane Sonko mooy tête de liste ba. Naam sax ki nga xam ne mooy Ayib Daffé am na yu mu ci wax ne ay caaxaan képp la.
Dëgg la, waaw, loolu seen focus bi naroon na tax du ma ci wax, mais daa am as tuuti li ma ci bëggoon dugal rek. Mooy non, damay focus parce que ñooñu ñii dañuy fontoo Sénégalais yi quoi. Te am na li ma bëggoon wax balaa émission di jeex, balaa mu may raw quoi.
Wax ko benn.
Gis nga, l'État du Sénégal, ñun dañoo am suñu justice su bopp quoi. Mais ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo dëkk Ndiafangara fii di Njaanjaay, fi nga xamante ne le président Bassirou Diomaye fa la juddoo, defee cosaanam, defee lëlam, man ma defee fa sama cosaan foofu, defee sama lëlam, sama lël foofu, daa am lu ñu waxoon le président Macky Sall ak ñëpp ñu mu àndal.
Muy lan?
Gis nga, l'État du Sénégal su deful justice am, ñun lu ñu waxoon foofu, ñun lu ñu waxoon, maanaam ci xet boobu lu ñu waxoon, loolu day xel di ñëwaat Sénégal. Te président Macky Sall gisugul dara quoi. Président Macky Sall d'abord ci côté justice dafa jàpp koo xamante ne ñun dañoo toll woon ci jamono boo xamante ne Njaanjaay muy dëkk boobu dafa soxla woon Bassirou Diomaye Faye. Ci même année bi Bassirou Diomaye ñàkk ñaari sëram, yaayam nekk ci ay tolof tolof, mu def benn post sur Facebook, ñoom ñu fekk fu muy liggéeyee, ñu jàpp ko, am waa Njafangara luñ ko wax, moom déggul de, ñu mu àndaloon déggul. Yaagul dara, mag Bassirou Diomaye Faye ñoo bokk benn turndoo, sama turndoo taxaw. Mu jàppaat ma, mu ne dafa jàpp sama ñaaru turndoo yi, ñooñu delluwaat foofu am lu ñu wax. Moo tax Sénégal nag, tey laa koy wax, ñëpp déggandoo ko quoi. Tant que l'État du Sénégal mu ngi nekk fii nii, ñii di fi wax ay caaxaan, di fi def ay caaxaan, nous on a quelque chose à faire quoi, te on va le faire sur ces gens là. Parce que non seulement dañoo teg naqar, teg Sénégalais yi loo xamante ne jusqu'à présent ñun mënuñ ko digérer quoi, te duñ leen ko mos a baal quoi. Rey nañ fa ay nit, jàpp fa ay nit, sàcc fa ay milliards, def lu ne. Ñooñu nag ñoo taxaw def seen amnistie ba pare bëgg a tourner waat ci leneen ne amnistie boobu amul. Maanaam le président Ousmane Sonko gis nañ ko kii ni ñemewuñ ko ci bëre, bëgg bëre, bañ bëre. Loolu Sénégalais yi, maanaam ñoom lu ñuy teg jamono ñuy toll nii. Xale bu nekk fële fi mu la, ku xamul dara ci justice, ku xamul dara ci droit, soo ko laajee dina la expliquer carrément lan moom, parce que ñii tax nañu ñépp dem gëstu lii di droit, tax nañu ñépp xam lii lu nekk ci droit quoi. Moo tax ñii lu ñuy def ni ay caaxaan lañ, dañuy jéem a jaxase xel nit ñi, dañuy jéem a divertir nit ñi. Ñun xam nañ, ñun lu ñu mën a tax ñu génn ci lii mooy li nga xamante ne mooy date bi nga xamante ne c'est essentiel, mooy le 17. Ñun ñëpp ñu takku jox li nga xamante ne mooy coalition PASTEF, ñu jox leen benn majorité à l'Assemblée nationale. Lépp lu ñu fi tegoon, ñun ñu dindi ko, soit ñun ñi nga xamante ne aussi dañu am lu ñu métti te am nañ lu ñu mën nag ci dëkku maam yi ak ci cosaan, nañ ko def. Te boobaa bëgg ñu yegg foofu. Moo tax ñuy naan l'État du Sénégal, gis nga le président Macky Sall su tegee tànkam fii ci Sénégal, na ci def ay responsabilités, sinon ñun nañ ci def suñu responsabilité.
Ah, menace lay nuru.
Ah oui.
Ñu ngi wax naan président dafa pare.
Ah oui, ñun Ñun dañ ko waxoon.
Ñëw.
Non.
Déjà Léon moom démissionné na foofee ca réewu France ngir mën a waaw ñëw pour campagne ci li nga xam ne waxagum nañ ko.
Dëgg la.
Wax nañ ñu ngi koy xaar fii ci Sénégal.
Macky Sall da buñ ko menacé boobu mu ngi yor nguur, dañ ko newoon soo bàyyil suñu doom yi, yow di nga gis lu la jaaxal. Moom su fekkee gisul lu ko jaaxal.
Moom dem na, nee na dafa day ñëwaat, na ñëwaat Sénégal. Na ñëwaat Sénégal. Su ko jàppee ay menaces, ñoom ñoo xam, ñoom ñu mu àndal suñ ko jàppee ay menaces. Man li may wax nii, man Ndiafa Ngara fële laa jóge. Li may wax noonu, xam naa fi ma ko teg, te moom na tegaat tànkam fii biir Sénégal. Ñun nañ faje ñun suñu mer neneen ñi nga xamante ne boobaa du neex état du Sénégal.
D'accord. Mati? Babacar. Mati?
Bon, man Ngoné, xam nga danoo nekk dëkk boo xamante ni gaa ñi ñoom danoo gaaw a fàtte ba pare bëgg ñu jàppee seen balu ping pong. Ndax foog naa ni bu Macky Sall taxawee fii ne day introduire recours, Karim Wade taxaw ne da ko ciy dooleel, yàpp ñu weesuwul loolu noonu. Ñun sénégalais yi, ñun citoyen lambda yi, xam nga la moo tax, Ngoné, day baax rek ñuy fàttali que ni en février 2024, élection présidentielle yi, li tax la veille de la campagne, du démarrage de la campagne présidentielle, ñu annulé ko ba reporter élection yi, c'était à cause de diggante Macky Sall ak Karim Wade. Ñu seen diggante la ñoom ñaar. Tey ñoom conseil constitutionnel boobu ñu demoon ne dañ koy saisir, ñoom boobu ñu dem tey jël ne dañ koy saisir, ñoom ci conseil constitutionnel boobu noonu lañ jëloon accusé kenn ki, accusé ko de corruption, de corrompu, keneen ki accusé ko de corrupteur. Coow loolu ba pare ñu ne milliard xaw ma ak ñaata lañ jox benn, voilà, kii, le frère de Abdou Karim, kii nii, le frère de, comment il s'appelle encore, Abdou Latif Coulibaly. Ñu ne moom lañ jox kii bi pour mu invalider la candidature de Karim Meïssa Wade. Mais histoire boobu noonu dañ ko war a tirer au clair ndax
Ñu ngi ci doon joxoñ baaraamu tuuma Amadou Ba de, ba am ay audio sax ñuy génne mu naan moom la ak du moom.
Merci. Voilà, léegi nag loolu noonu yëpp xam nga jeexagul. Fàtte xajagu fi. Dossier boobu noonu leeragul. Et malheureusement, à cause de ce dossier là, on a encore perdu trois de nos frères. Ñaari étudiants ak benn commerçant mi Modou Gueye bi ma dëkkal.
Pikine.
Voilà, léegi yow loolu ñu ngi koy wax leeragul. Yow même pas 7 mois après yow nga taxaw fii, yéen ñaar ki doon jiiñaate dëmm ak ka doon naan maay dëmm bi, ñoom ñu taxawaat tey ñu ne ñoom ñooy ànd dem ca kanu doon jiiñ dëmm bi ba pare ne ko yow kaay fële nii, yow dañuy dem, dañ lay dem saisir pour nga invalider ñu candidature Ousmane Sonko. Xam nga ñun dañ ñoo yeb, mooy li ma wax rek. Gis nga politiciens yi, il faudra qu'ils se réveillent un peu, ndax man actuellement ni je pense que ni la population est trop en avance sur ñoom, ndax ñoom dañoo jàpp que ni politique année 1960 yi, c'est-à-dire que faire comme si ne rien fait ba pare bëgg maanaam lavage de cerveau, ndax moment boobu noonu peut-être les gens ne s'intéressaient pas trop aux affaires de la cité. Bokkul ak jamono ji nga xamante ni xale bu la gën a ndaw sax juróom mi def science politique moo la gën a boo yëkkatee jéego yow politicien bi balaa nga koo te xam na fi nga jëm. Léegi nag yow nga taxaw fii nii, ñaar ñi doon tamante heure bii daaw, matagul sax heure bii daaw, 7 weer ci ginnaaw.
Yàggul.
Voilà, tey ñoom ñoo taxaw, kii naa ko je t'aime, kii naa ko moi aussi. Ñoom ñu taxawaat fii nii ne dañuy boole, may xam ñu tuddee seen bopp Takku Wallu Sénégal. Ñoom ban Sénégal la ñuy wallu?
Bi ñu nekk.
Sénégal boo xamante ni ils l'ont ruiné, Sénégal boo xamante ni à cause de ñoom yaa ngi am boru 900 000. Salma ki ñun ñu toog fii nii ñëpp war nañ koo fay ak suñu doom.
Man fayu ma De.
Waaw, man itam fayuma, dama koy wax mu leer. Ba pare nag yow Sénégal boobu ñun ñu bàyyeel, Sénégal de détournement de deniers publics, Sénégal d'assassinat, Sénégal d'emprisonnement injuste, Sénégal boobu noonu lan taxaw ñu ne ñoom moom la ñuy taxaw tey jëlee nii di wallu. No xam nga ñoom dañ ñoo yeb. Man une chose est sûre, man da xam naa ni bu leen neexee ñu dem ba, waxuma la au niveau du conseil constitutionnel, waaye nan dem ba feneen fu la neex, ndax man li may wax rek, militant Pastef bu gën a ndaw soo taxawee ne ko candidature Ousmane Sonko mënul jàll, moom mooy njëkk a taxaw ne la Macky Sall moom moo fi dugal loi amnistie, te affaire Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko moo taxoon ñu condamné Ousmane Sonko, te Macky moo fi wax fait politique de 2021 à février 2024 la amnistie bi concerné, te 2023 la coowal Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko. Kon moom bokk na si ñoo xam ne dañ ko war a xas ba mu set, yëkkati ko si kaw. Léegi nag bu fekkee kooku lan mën a taxaw mu voté élection bi passé, nga taxawaat tey jëlee nii nga ne ko doo participer si élection yi ndax ci inéligible, ndax dañ la condamné si affaire Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko. Candidat militant Pastef bu gën a ndaw a ndaw ndaw laa la. Loolu noonu daf ko maîtriser comme du temps de Macky, on a maîtrisé tous ces termes juridiques là.
Ñëpp nekk ay juriste.
Voilà, ñëpp nekk juriste. C'est de cette même manière là que les gens ont maîtrisé ce processus entre Ousmane Sonko et Mame Mbaye Niang pour xam que ni loi d'amnistie moo fi jaar. Léegi nag léegi sànq gis naa leen tamit ñi langaamu ci benn tur ku jigéen. Di naan ay góor laa jigéen la.
Waaw, ay wax na ko sànq.
Voilà.
Ay aadi.
Dañu defaat beneen recours.
Waaw, naan aadi ba pare ñu ne xaw ma bi ñuy yokk ci kii bi da au lieu ñu def enseignante, danoo def enseignant. Mais Aïssata Tall Sall, liste bi génnul, ñu defal ko profession lan?
Dakar.
Waaw.
Moom Dakar lañ ko defal.
Waaw, xanaa kon bu recours day am ci loolu la gën a jekk am. Waaw, su bu dee xëccoo rek la ñuy def, ñu dem xëccoo ji loolu noonu, moom moo gën a jekk di xëccoo ay enseignant ak enseignante. Mais au fait, maanaam c'est comme si daal ñoom ils ne sont pas prêts du tout à aller aux élections. Mais garaawul, ndax mbër yàgg ngaa dem ba làmb.